Mais aaya bi wàcce na te boobu xaw ma nu ñu tiimee. Ammaar nee na ma bërëngu ci suuf si, bërëngu bërëngu ba pënd, kàbbar julli. Nee na ma ñëw ci yonent bi, mu xool ma ne ma: Ammaar, yow lu la dal? Lu tax nga pënd nii ak suuf? Ma ne ko damaa ne woon ci àll bi, heure julli jot, aw ma ndox, ma war a julli, te dégg naa aaya bi Yàlla wax ne su ngeen amul ndox tiim leen ci suuf si, xamoon nu ñu tiimee ci suuf si, ma tëdd bërëngu. Yonent bi alayhi ne ko: déedéet, innama kaana yakfiika hakaza. Ammaar, déedéet, doyoon na la nga def lii. Mooy lan? An tadriba yadayka bil ard, nga jël sa ñaari loxo dóor ci suuf si, wa taf al hakaza, nga fëgg ko tuuti, nga masa sa kanam, masa say loxo. Tiim ak a simple, benn dóor ngay dóor, masa kanam, masa loxo. Bu dee ci mazhab Malik da ngay dóor ñaari dóor. Dóor bu njëkk bi da ngay masa kanam, ñaareelu dóor bi da ngay masa loxo, te masa loxo bi da ngay ñëw ba fii. Xam ni nga koy gisee ci gaa ñi. Mais xadis boobu ñëw jàngale ñaari dóor yi, ñaari riwaaya ci Ammar ibn Yaasir. Xadis bi wax ne at-tayammumu darbataani, tiim da ngay dóor ñaari yoon. Xadis boobu wérul. Mazhab Malik nag ñoom moom lañ appliqué. Moo tax ci mazhab Malik booy jàng ay Laxdari rek yeneen téere yi, liñ lay jàngal mooy tiim ñaari dóor la. Lu tax? Mooy dafa am xadis buñ basé wu, alors que xadis boobu dëgg-dëgg du xadis bu wér. Li gën a wér mooy tiim benn yoon, benn dóor.
Tey jii di alxamis 23 octobre 2025, ñu ñëw ci ay leeral. Laaj bi bàyyeekoo ci lii mbokk mi wax ne lii Maliki yee jàngale ci tiim masa ba ci ñaari conc, xadis bi ko jàngale wérul, te moom mi di wax moo nekk ci njuumte, moo képp kuy wax lu mel noonu. Ndax masala tiim, gannaaw bi ñu xamee ne tiim alquran ko jàngale, Yàlla ne famsaxu bi wujuhikum wa aydikum minhu, bu ngeen di tiim da ngeen di masa seeni xarkanam, masa seeni loxo. Moo tax boroom xam-xam yi fiq yépp dëppoo nañ ci ne masa ñaari loxo farata la ci faratay tiim, nassu alquran la. Waaye ñu wuute ci lan mooy liñ war a masa ci loxo yi bu ñuy tiim, wuute boo xam ne ñetti wax la. Te lii almalikiya wax nga jàng ko, ñu bari jàng ko, xam ko, di ko jëfee, loolu mooy li gën a wér, mooy li gën a diggu doomu ci masala mi. Danañ ñëw ci wuute yi, danañ dellu ci alquran ak ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ne mooy li gën a wér. Wuute bi nag ñetti wax yi ci am, am na ñu jàpp ne ñaar la, ndax ñetteelu wax ba daa soreek lool ba konte wuñ ko. Ñetteelu wax ba mooy lan? Am na ci boroom xam-xam yi ku mel ni az-Zuhri day wax ne aji tiim ji day masa ñaari loxo tàmbalee ci cat baaraam yi ba ca ñaari mbagg ya, ca poqutaan ya. Xam nga loolu wax ju sori la, ñu bari mën naa am lu bees lay doon ci ñoom, waaye loolu benn wax la. Ñaareelu wax bi mooy wax ji nga xam ne mooy kii tiim day masa tàmbalee ci cat baaraam yi ba ci ñaari conc, mooy waxi jumhur, mooy waxi li ëpp ci borom xam-xam yi, ndax mooy mazhabu Malik, mooy mazhabu Shafii, mooy mazhabu Abi Xanifa radiyallahu anhum ajmain. Te ñu bari ci saxaaba yi it, ku mel ne Abdullah ibn Umar ibn al-Xataab, loolu lañ wax, ak ci taabi'in yeeg yeneen borom mazahib munqarida yi, ku mel ni al-Lays ibn Sa'd, Sufyan Sawri. Maanaam ci gàttal daal mooy waxi li ëpp ci borom xam-xam yi, kii tiim day masa tàmbalee ci cat baaraami loxo yi ba ca ñaari conc. Ñetteelu wax bi, ñetteel bi wala beneen wax bi ci des mooy kii tiim day masa tàmbali ci cat baaraami loxo ba ci ñaari tekku jara, maanaam kii takk ab montur wala ab lam fi mu koy takk ci loxoom. Kon gis nga ñetti wax yi, bu ñii di masa tàmbale cat baaraam ba ca tekku jara, loolu benn la. Ñeneen di masa tàmbalee ci cat baaraam ba ci concu, muy ñaar. Am ñu wax masa tàmbalee ci cat baaraam ba ca mbagg, muy ñett.
Lan moo gën a digg doomu ci wax yi? Mooy masa ba ci ñaari conc, te mooy waxi li ëpp ci borom xam-xam yi. Bu dee almadahibul arbaa mooy ñetti ngir yëpp. Te buñ delloo ci xadis yi mbokk mi wax ne wérul, nee na xadis bi wax loolu wérul, mel ni benn xadis la te du benn. Danañ ci ñëw, danañ ñëw sax ci alquranul karim, ku mel ni al imam Ibnu Abdil Bar al maliki rahimahullah wa radiya anhu, moom day wax ne tiim li ci gën a wér mooy ñaari dóor, teg sa loxo ci suuf masa xarkanam, tegaat sa loxo ci suuf masa ñaari loxo. Waaye booy masa ñaari loxo it nga masa ba ca ñaari conc. Lu tax moo gën a wér? Nee na moo gën a dëppoog alquranul karim. Naka alquran Yàlla moo jàngale sangu, jàngale jàpp, jàngale tiim. Ñett yi la ñuy tuddee taxaaratul xadas, muy laab cim toj. Nga xam ne ki war ki bëgg a laab ci toj faw day jàpp, li feeg sangu waru ko, bu jàppee laab, bu ko sangu waree mu sangu door a laab. Ñaar yi nag muy jàpp muy sangu, saa bu ngànt taxawee day tiim mu wecc ko. Yàlla bi muy jàngalee jàpp, ida qumtumu ila salaati faxsilu wujuhakum, gannaaw yéene lim njëkk tudd mooy raxas leen seeni xar kanam. Mu teg ci ne raxas leen seen ñaari loxo ba ca concu ya, raxas leen seeni loxo ba ca concu ya, door a dem ca masa bopp, dem ca tànk ya ba njàpp mi mat. Léegi mu ne comme kii jàpp nii ko alquran santaane, day tànk ndox raxas xar kanamam, day tànk ndox raxas xar kanamam, tànqaat ndox raxas ñaari loxo, naka noonu tiim day dóor pour masa kanam, dóoraat masa ñaari loxo. Loxo yi it comme Yàlla ci njàpp nee na ilal marafiq ba ca conc ya, bi mu noppee ci jàpp mu jàngale tiim tuddaat loxo yi, kon loxo yi it fa njàpp yemoon lay yem, mooy ca conc ya. Nee na lii mooy li qiyaasu moom Ibnu Abdul Bar, mooy li qiyaasu, mooy li dëppoog zaahiru alquran. Moom nii la ko jëlee ci alquranul karim. Te kuy jàngale fiq nag, kuy wax ci fiq, war nga jàng usul ba xam boroom xam-xam yi naka la ñuy jëlee masala yi ci alquran ak ci xadis, muy nusuusu shariatil islamiya. Buñ ciy jëlee at day doon nas min al kitaab wa sunna, wala al zahir min al kitaab wa sunna, wala ad dalil min al kitaab wa sunna, wala tanbihul xitaab min al kitaabi wa sunna, wala al mafhum min al kitaabi wa min as sunna, wala at tanbih min al kitaab wa sunna. Nga xam ne aaya alquran bii ñuy jëlee àtte bii, wala yaxu xadis bu wér bii ñuy jëlee àtte bii, naka la aaya bi jàngalee àtte bi, naka la xadis bi jàngalee àtte bi. Mën naa nekk nas, mën naa nekk zahir, mën naa nekk dalil, mën naa nekk tambihul xitaab, mën naa nekk al mafhum, mën naa nekk at tanbih. Yooyu ku ko xàmmewul di xuus ci masala yi ci pakasalu ngay dëkk. Moo tax aay bii jàngale jàpp ba noppi, aay yi ci topp jàngale tiim, Ibnu Abdul Bar am ci déggin woowu muy lu leer. Waaye buñ demee ci xadis yi, xadis mbokk mi ne na xadis bi wax loolu Maliki yee wax wérul, mu mel ni benn xadis la, te ay xadis yu bari la yoo xam ne am na ci xadis yoo xam ne seeni sanat am na luñ koy jame, waaye sanat yëpp nag boo leen boolee mu tegtale ne wax ji lu am cosaan la. Waaye sax nañ bàyyi xadis yooyu ñu jëm yëpp, indi xadis yoo xam ne sanat yu wér keng la, yu kenn sañu la laal lu toll ni tarfata ayni. Ubbil Muwatta Imam Malik ci buntu yu njëkk yi rek, xadis numéro 122, muy 122. Yaxya xaddasani Yaxya an Malik an Naafi annahu aqbala huwa wa Abdullah ibnu Umara min aljurf xatta ida kaana bilmirbat nazala Abdullahi fa tayammama saciidan tayiban fa masaxa wajhahu wa yadayhi ila almirfaqayni summa salla. Xadis bi sanad bi silsila zahabiya la.
Min as-salaasil az-zahabiya, wala sax moom mooy al silsilatu zahabiya, maanaam càllal ak xadis mënta gën a wér lii. Malik jëlee ci Naafi, Naafi jëlee ci Abdullahi Ibnu Umar Ibnu al-Xattaab. Naafi mooy nettali, nee na moom ak Abdullahi Ibnu Umar dañoo ànd bàyyee ko Juruf, bañ ñëwee ba Mirbat, Abdullahi Ibnu Umar daal di wàcc daabaam, tiim ci suuf su laab, suuf su teey. Naka la tiimee? Dafa masaa xar kanamam, masaa ñaari loxoom ilal mirfaqayni, ba ca ñaari concu ya, su masala mu julli. Loolu mooy xadis 122 ci Muwatta, di xadis bu kenn sañu la sikk sàkk ci ab sanadam, xadis bu wér la. Naka noonu bi ci topp muy xadis 123. Wa xaddasani an Malik an Naafi anna Abdallahi ibnu Umara kaana yatayammamu ilal mirfaqayn. Xadis bi ba tey mooy silsila zahabiya bi, càllal ak or gi nga xam ne mooy Malik, Naafi, Ibnu Umar. Malik jëlee ci Naafi, Naafi nee na Abdullahi Ibnu Umar bu daan tiim, buy masaa loxo yi day masaa ilal mirfaqayni, ba ca ñaari conc. Léegi mu tekki wa su'ila Malikun kayfa tayammum wa ayna yablugu bi, fa qaal yadribu darbatan lil wajhi wa darbatan lil yadayni wa yamsaxuhuma ilal mirfaqayn. Nee na ñu laaj Malik, waaw, naka la ñuy tiimee ak kii tiim buy masaa fan lay yem? Mu ne day dóor loxoom ci suuf, dóor boo xam ne pour masaa xar kanam la, dóoraat loxoom ci suuf, dóor boo xam ne pour masaa ñaari loxo la, te buy masaa ñaari loxo da leen di masaa ba ca ñaari concu ya. Malik Ibnu Anas rahimahullah wa radiya anhu moo wax lii. Léegi nag mbokk mi xëy na li muy xadis bi mu wax ne wérul, maanaam mooy xadisu Jaabir Ibnu Abdullah mu jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, at-tayammumu darbatun lil wajhi wa darbatun lil ziraayni, wala xadis Ibnu Umar, at-tayammumu darbataani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil mirfaqayn, ak xadis yu niroog yooyu. Loolu boo dee xadis la yoo xam ne jam nañ seeni sanad, xadis yee ñu njëkkee woon a wax yu kenn mënta jam la, te xadis yi dañoo limu limu gu toll ni boo leen boolante rek da ngay am cosaan loo xam ne lu dëgër la. Xadis bi nga xam ne nag ci la mazhabul imam Ahmad Ibnu Hanbal sukkandikoo ba wax ne tiim masaa gi mi ngi yem ci ñaari tekku jara, loolu xadis la bu wér, wala ay xadis la sax yu limu yu wér. Waaye lan moo xew? Dafa am ci saxaaba yi koo xam ne maanaam bi mu yëgee ne war naa julli te mënta jëfandikoo ndox ngir laab, dafa fërëmu, xalangu, taqal yaramam yépp ci suuf door a julli. Kooku bi mu ko waxee yontu sallallahu alayhi wasallam, yontu xamal ko ne loolu nga def ëpp na, jàngal ko la gën a néew ca nañuy tiimee. Loola mooy lan? Doyoon na la nga masaa sa xar kanam, masaa sa loxo ba ci sa tekku jara képp, loolu doyoon na. Waaw, te loolu doy na ba ci malikiya, ndax tiim dafa am ay farata, am ay sunna. Maanaam ku tiimoon tey masaa loolu yépp, muy sa xar kanamam, masaa sa ñaari loxo ba ca sa ñaari tikk jara, ci mazhab Imaam Malik radiyallahu anhu, yow def nga faratay tiim. Amma masaa jëm ba ca ñaari takku jara ya, loolu sunna la ci sunnay tiim. Naka noonu boo dóoroon benn dóor képp nga masaa sa xar kanam, masaa sa ñaari loxo, benn dóor bi moom mooy farata, dóoru ñaareel bi sunna la. Moo tax masala mi daal ci gàttal li ci almalikiya wax, buñ boolantee nusuus yi ci rot, déggin wi yenn borom xam-xam yi am ci aaya alquran ba ne kon tiim masaaga day dem ba ca ñaari concu, dóor ga it day doon ñaari dóor comme nam, ndax lan day niroog njàpp. Njàpp mi da ngay tànq raxas sa xar kanam, boo ca noppee faw da ngay tànqaat raxas sa ñaari loxo, waaye booy raxas ñaari loxo da ngay dem ba ca conc. Bi Yàlla waxee masailu jàpp wee ba noppi teg ca masailu tiim, tiim ga it lam tuddoon ci njàpp ma mu tuddaat ko ci tiim ga, na nga ko doon defee ca njàpp ma noonu nga koy defee ci tiim gi. Nga xam ne tiim bu ci Yàlla waxoon masa xarkan, masa bopp wala masa tànk, na nga ko doon defee ca njàpp rek na woon fa woon, noonu nga koy defee ci tiim gi. Comme nag ci tiim gi xar kanam la tudd ak loxo, Nañ doon def ca njàpp ma ci xar kanam noonu lañ koy defee ci tiim gi, nañ ko doon def ci loxo ca njàpp ma noonu la ñuy defaat ci tiim gi. Waaw, loolu boole ko ak xadis yi rot, boole ko ak xadis yi rot yépp, moo xam yi jàngale tiim yem ci masa ñaari tenq, masa loxo yi ba ci tenq yi, ak yi rot masa tàmbalee ci baaraam yi jëm ba ca concu ya, di jëfi saxaaba yu ñu xam seen xam-xam ak seenu roy yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Buñ boolante xadis yépp, att yi ci Maliki ya ballaloo, maanaam day fiq bu xóot, ñoom dañoo jëfandikoo xadis yëpp bàyyiwuñ ci dara. Moo tax xadis yi jàngale tiim ci mazhabu Ahmad Ibnu Hanbal jëfee ko ba tey da nga koy fekk ci almalikiya, xadis yi bawuñ ci dara, lépp lañ jëfee. Waaye naka waxoon nañ la ñu fàttaliwaat, ñetti wax moo am ci masla mi. Am na ñoo xam ne dañuy tiim ba ca ñaari mbagg, donte loolu wax ju woyof la, wax joo xam ne ñi ko wax benn néew na, ñaare daanaka kenn jëfewu ko. Moo tax sax ñenn ñi dañ naan wuute bi ñaar la, nangu ñett yi loolu, ndax walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran illa xilaafun lahu xadun min an-nadari. Ñu ne xilaaf la boo xam ne amul xadun min an-nadar, kon konte wuñ ko. Waaye ala kullin am na ci borom xam-xam ñu ko wax. Léegi nañ ñëw ci ñaari wax yi nga xam ne moo gën a dëgër. Boolante xadis yi ak déggin yi ci aaya bi, dañuy fekk ne dañoo jëfee lépp baxuñ dara. Moo tax farata ci tiim mooy benn dóor, mooy masaa xar kanam, masaa ñaari loxo ba ci ñaari takk jar, loolu mooy farata. La ca des nag muy dóoru ñaareel ba ak masaa ba ca ñaari conco ya, loolu sunna la. Te la gën a fedd li gën a tegtale sunnaam mooy xadis yooyu ñëw ci Muwatta imaam Malik, Malik jëlee ko ci Naafix, Naafix jëlee ko ci Abdullahi Ibnu Omar. Mu doon loo xam ne moom weesu na wax, waaye lum jëfee la. Moo tax waxoon nañ la ba tey ñu ngi fàttaliwaat ne la ñeenti ngir yi ñett yëpp dañuy masaa ba ci ñaari conc. Waaw, am na ci yeneen ngir yi ñoo xam ne dañuy jàpp ne sax masaa gi ba ca ñaari concee lépp farata la. Waaye mazhabu Malik ni mu amee ak deq ak xóot ci masalay fiq yi, gis nga, parce que boo jàppee ne masaa ba ca conc yi farata la, nooy def ak xadis bi wax ne doyoon na la nga masaa ba ci ñaari takku jara. Moo tax ñoom bu dee farata gi dañuy taxaw ci ñaari takku jara yi, la ci topp ba ca concee comme ay xadis tegtale na ko ñu def ko muy sunna. Kon daal ci gàttal lii mooy li gën a wér, mooy li gën a diggu doomu ci mboolem wuute yi am ci masala mi. Moo tax kii toog naan li ci Maliki wax njuumte la, daa juum. Moo képp kuy wax lu mel noonu ci njuumte la nekk. Wa man takallama fi xayri fannihi ata bil ajaib. Te loolu aada la, képp kuy wax ci fànn bu mu jàngul, fànn bu mu amul xam-xam, ay njombe ay njuumte rek la ciy wax. Waaw, bala ñoo jeexal ci tomb bi nag ñu fàttali loo xam ne yàgg nañ koo fàttali, te ba léegi ñi ngi seetlu ne lu bari ci doomu aadama yi, lu bari ci jullit ñi ñu ngi ciy juum. Mooy ci buntab jàpp daa laaleeg li ñuy wax ni. Xam nga jàpp bi ko alxuraan di jàngale, gannaaw yéene yàlla daf ne faxsilu wujuhakum, raxas leen seeni xar kanam, raxas leen seeni loxo ba ca seeni conc. Moo tax sikk amul ne kon raxas ñaari loxo farata la ci jàpp. Ñu baree bari nag bu ñuy jàpp, comme ni ñuy tàmbalee gannaaw bu ñu yéenee tudd yàlla, raxas seeni ñaari loxo, gallaxndiku, saraxndiku, fiiru. Buñ raxasee xar kanam ba ñëwaat war a raxas ñaari loxo, dañuy tàmbalee ci takku jara jëm ci concu. Li ëpp ci nit ñi mel na ne nii la ñuy jàppee, takku jara ba ci concu, te loolu mbokk yi njuumte la. Boo raxasee sa xar kanam ci jàpp ba noppi ñëw ci loxo yi, da ngay tàmbalewaat ci cat baaraam yi, xalil baaraam yi, raxasaat baaraam yi, tenq bi ak ci gannaaw tenq bi, continuer ba ca conc ba. Ndax raxas bii moom mooy farata. Raxas ba nga commencé woon booba du farata te mënu koo doon. Bul fàtte ne yow mi jàng fiq xam nga ne raxas ñaari loxo ci faratay njàpp la bokk, waaye xalil raxas diggante baaraami loxo yi loolu am na ñu ko def muy farata. Wuduuna furuduhu samaniya fi qawli hadha cheikh la tumaariya. Nga xam ne bu dee farata la moom ku xalilul, doonte raxas nga tàmbalee cet baaraam yi waaye xaliloo diggante baaraam yi rek, sam njàpp baaxul ndax bàyyi nga farata. Li gën a wér nag Mooy du farata waaye waajib la. Naka la ñuy tàqalee waajib ak farata fii? Bu dee waajib la, ku ko deful yàqul sam njàpp, sam njàpp baax na, waaye nag dangaa bàyyi lu war, kon am nga bàkkaar ci lu la loo waroon def defoo ko. Loolu mooy waajib, moo gën a woyof tuuti. Amma farata nag moom boo ko deful mooy jëf ju baaxul. Loolu nag mooy xalil baaraami loxo yi. Amma raxas loxo bi moom tàmbalee cet baaraam yi, loolu sikk amul ne farata la. Xawlan waaxidan farata la. Ñi ko dul def ñoo ne ci njuumte rek, yaakaar ne ba ñuy commencé jàpp ma raxas gañ raxasoon seen ñaari loxo ñetti yoon loola doy na. Bu ñu raxasee seen xar kanam ba noppi ñëwaat loxo yi dañuy raxas tàmbalee tekku jara jëm ci concu. Loolu boo ko defee mbokk yaa ngi bàyyi farata, te boo bàyyi farata sam njàpp baaxul, bu njàpp baaxul julli mënta baax. Kon saa boo raxasatee sa xar kanam ci jàpp, boo ñëwee ci loxo yi raxasaatal tàmbalee ci cat baaraam yi, raxasaatal sa tenq léppi loxo bi ba ca concu, ndax bu ñu waxee loxo dëgg-dëgg loolu la. Al yadu luxatan sikk amul ne moom cat baaraam ya la tàmbalee. Boo ñëwee ba ci takku jara nga taxaw, loolu yaddu la. Moo tax bi alquran ne wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma, loolu la ñuy dagg, loolu rek la ñuy dagg, te aydiyahuma la Yàlla wax. Am na ci borom xam ñuy wax ne buñ itlaaqee yadu moom mooy loxo bi lépp tàmbalee cat baaraam yi ba ca mbagg ba ca poqutaan, lépp yadu la. Waaye daal jàppal ne ba Yàlla ne raxas leen seen loxo ci xar kanam, benn wuute amul ci ne loxo ngi tàmbalee ci cat baaraam moom. Kon boo raxasee sa xar kanam war a raxas sa ñaari loxo, raxas boobu boo ko tàmbalee wut ca cat baaraam yi, raxasaat sa tenq ak léppi loxo bi, sa farata matul, bàyyi nga farata ci sam jàpp. Wuute bi am ci xalil baaraami loxo ndax farat la wala waajib la, jubluwuñ ci mukk commencement ba njàpp ma ba ngay raxas loxo yi, déedéet, fu loola sunna la, sunna farata xajut ci, farata xajut ci. Kon bu ñu lay wax ne xalil baaraami loxo farat la wala waajib la, mooy bi nga raxasee sa xarkanam ba noppi ba war a raxas sa ñaari loxo, foofu ngay xalilee sa baaraami loxo. Xalil googu mënta ñàkk, imma waajib la mooy li gën a woyof, wa imma fardu la, boo ko deful yàq nga sam njàpp wala bàyyi nga loola waroon, am nga bàkkaar ci bàyyi gi. Amma jëmmi raxas loxo bi moom tàmbalee cet baaraam yi, sikk werante wuute amul ci ne lu war la. Kon ñu bàyyi ko xel ci njàpp mi bu baax a baax. Loolu lañ jubloo woon a leeral, di dénkaat sunu bopp, di dénk mbokk yi nañu ragal Yàlla, bàyyi di wax ci diine ji luñ xamut, bàyyi di weddi lu sax ak di saxal lu saxut. Loolu musiba la ci diine, diine ji du lu ñuy foye. Jàng xam lu leer lu wér war koo jotli, waaye loo xamul waaye tenka dem jàngi, dem gëstu ji, dem làcc ji, loolu mooy farata ci yow. Topp diine Yàlla ji def ko fowukaay, wala yaakaar ne fiq mën nga ko liir ci ay téere di ca wax lu ne, fekk lu ay kàngami lislaam saxal, jullit ñi di ko jëfee, nga ñëw bëgg koo weddi suba ngoon. Loolu ay caaxaan la, loolu foye diine la ak wayadi la. Maanaam lii muy wax ne wérul, loolu mooy mazhabu Malik, mooy mazhabu Shafii, mooy mazhabu Abi Hanifa. Te yàgg naa wax, maa ngi waxaat ci mazahib fiqh yi dëgg-dëgg nag, bu ñu waxee mbooleem borom xam-xam yi xam nañ li may wax nii. Borom xam-xam yi Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla gërëm leen, ay kàngam lañ, ñu liggéeyal lislaam lañ. Waaye mazahib fiqh yi bi ci gën a woyof mooy mazhabul imam Ahmad ibn Hanbal. Bal lenn ci borom xam-xam yu njëkk yi mësuñoo boole imam Ahmad ibn Hanbal ci tabaqatul fuqaha, dañ ko doon yemale ci tabaqatul muhaddisiin. Wax naa ba tàyyi ne borom ñeenti ngir yi bu dee Abu Hanifa ma ca mag, faqih bu mag a mag a mag la, waaye ci wàllu xadis lu bari ci borom xam-xam yi nanguwuñ koo boole ci muhaddisuun yi. Safaanam mooy Ahmad Ibnu Hanbal, muhaddis bu mag a mag a mag a mag la, waaye ci fiq yenn ci borom xam-xam yi boolewuñ ko ci fuqahaa yi. Kon ñaari mazhab yi ci des muy Malik ak Shafii, ñoom ñooy ñaar ñoo xam ne ku ci ne muhaddis kabir, faqih kabir, kàngam la ci xadis, kàngam la ci fiq. Loolu la Yàlla dogal, ku ne ak la ko Yàlla may nañ ko ko nangul. Dafa am borom xam-xam yoo xam seen xam-xam dafa màcc ci asar, xam xadis, doon ci ay kàngam yu mag. Amma fiq demeewuñ ca noona. Safaan bi am ñu foor kawe lool, am di jéegu yu kawe ci fiq, bu dee asar demeewuñ ca noona.
Waaye Malik, Shafii la Yàlla may, ñoom imaam lañ ci fiqh, imaam lañ ci xadis.